Di koo xam ni itam sëriñ bi defal na ko lu ne, ni ko sëñ Moussa Saliou waxee. La ñëpp gëmul woon, ka ko gëm moo gën a gëm ñëpp. Ndax leetaru naxe ba ñëwoon. Waaye tax na nag mu am ci sëñ Tuubaa loo xam ne ñu ko ci fekk bëriwul. Ndax barab boo xam ne sëriñ bi def na fa 5 at wala 4. Jàng fa 1000 kaamil ci làmmiñu boppam. Sañ fa ñaari kër yi boppam di fa bàggante. Sëriñ bi wool ko, dël ko fa, wax ca lam ca wax. Jàpp naa ni képp kuy wër barabu barkeelu wala jëmm ju baax, boo yemoon Soxna Faty Issa mu doy sëkk. Waaye nag wala fi dañuy wax ni boo gëstuwut loo bëgg a xam cosaan la, boo wëttuwut ñu far la woon safaan ba. Soxna Faty Issa Diop, njariñ yi li muy bari bari ak xéewal yi, dafa am nag jàmbaar joo xam ne moo nu ci dimbali nag. Jàmbaar jooju mooy Baye Fallou borom Darou Mouhty, di sëñ Fallou si Dieye. Di koo xam ne ci atum 1966 la benn sàmm yi Haalpulaar màggal si Darou Mouhty, te booba dafa ñëw ni sëñ Moraw Balla. Booba sëñ Fallou si Dieye ngi toog ci wetam. Ni ko man kat dafa am barab bu nekk ca Jolof, sama baay lañu ko dénkoon, borom Darou ko dénkoon. Dund na 100 at ak lu topp, nelaw na. Man mi di waxee yow sama 100 at lee mu mat. Daan ni waaye nag barab ba xàmmikaay yaa nga fa ak la fa sëñ ba defoon. Ay yoon daay ji tàkk na, waaye su ñëwee ba jub ko rek day fay. Ma bëggoon nag ñu ñëw toppatoo si ko. Daan ni ko sa barabu wayjur la. Moom dafa yaakaaroon ni sëñ Moraw Balla soxna Faty say wayjuram. Booba sëñ Fallou si Dieye ngi taxaw. Sëñ Fallou ni ko ci boo ma ci joxee ndigal de, danaa ko tàggaleeg aw naaj, danaa ko tàggaleeg ab taw. Sëñ Moraw Balla jox ko ci ndigal ci atum 1966. Booba li gën a riis ci la nit di yor ngir dugg ci yàgg sa njaboot seng la. Booba jumaa yi sax borom Daaru Muxti, gis nga bi ko sëriñ bi di defarloo kër Tuubaa gi, seng yi booba kenn mënu ko am ci àddina. Booba riisaayu seng moo nekk ci àddina bi. Sëñ Fallou si Dieye teeloon ci am lool. Waaye dafa wax ni day seppi néegu boppam yóbbu ko ba ci yéen Jolof. Mag ñi mu àndal bari na lool, Alaaji Cerno Fall, Alaaji Cerno Jenn, mag ñu baree bari. Nee nañ bu musaana dox ci camion bi, camion bi bu doxee lu mat 30 mètres dañuy taxaw, gor garab yi ci seen kanam ba camion bi gisaat fu muy jaar, ñu def ko bàgg ci yéen Jolof. Nga xam ni digganteem ak Daarul Muxti daanaka 200 kilomètres li koy manqué bariwul. Ba màggee yëkkati néegu boppam këppal ko soxna Faty Issa Diop, daan ni bis ni ki tey dootul wét, dinaa ko wéttali, dinaa ko tàggalee ko taw, dinaa ko tàggalee ko naaj. Boobaak léegi ba keroog bi mu ñibbee àjjana, Sëñ Fallou si Dieye jógu fa.